Yàlla defal ko ci ndam. Moom moo xamit li mu bëgg ak li mu yéene ci waa Sénégal ak ci njabootam. Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Mouhamed alayhi salaatu wasalaam. Donc su may ñëw aussi ci sa question. Ñun dañuy wax ne sant Yàlla, nit booy dugg ci dara, da ngay xam d'abord li ngay dugg lan la. Foog naa ne boo demee ba jóg ne yaa ngi dugg ci la grande coalition Gëm sa bopp, il faut nga xam d'abord philosophie Gëm sa bopp mooy lan d'abord. Donc il faut nit ñi xam bu ñu demee ba ñuy wax naan nous devons tout faire pour avoir une économie introvertie, maanaam lutter contre l'extraversion de notre économie, mooy Gëm sa bopp. Tey ji booy dégg ay slogan yoo xamante ni ñi ngi koy wax fii, ay "France dégage", c'est pas parce que dañu ne la France est une mauvaise chose, non, mais dañoo ne ñun nañu gëm suñuy propres ressources, nañu gëm suñuy propre force, nañu gëm suñuy compétence. Loolu mooy gëm sa bopp. Gëm sa bopp mooy lan encore? Parce que mën nañ fi toog ba suba, mais temps bi dañ ko daf ñuy njatt. Gëm sa bopp mooy ñu fexe ba valeur yi nga xam ne moom la fi maam bàyyi te mu commencé di raaf, dañ koy indiwaat, tegaat ko ba ku nekk mën ci gis sa bopp ci réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal. Gëm sa bopp mooy lan? Mooy askan wi nga xamante ni fii la ñu juddoo, yaroo fi, màggee fi, donte dañuy génn dem bitim réew, bu ñu ñëwee ñu gis seen bopp ci réew mi nga xam ne moom mooy Sénégal. Loolu day nekk gëm sa bopp. Lu mel noonu nag, bu fekkee ne da nga xam mooy lan ba nga ñëw ba dugg ci biir, bu boobaa jafe-jafe yi nga xamante ni ñi ngi koy dégg nag, ñi ngi koy dégg te xam nañ ne aussi mi ngi am ci biir yenn coalition yi. Loolu ñun sant nañu Yàlla ba xam nañ ne aussi du am ci la grande coalition Gëm sa bopp. Non, parce que la grande coalition Gëm sa bopp, li ñuy njëkk a teg xamal ko mooy élection yi ñu jëm du élection wu politiciens yi. Élection yi ñu jëm du élection yoo xamante ni politiciens yi dañu war a ñëw pour defaraat seeni carrière. Élection yi ñu jëm, élection wu askan wi la. À la base, ñoom ñi nga xamante ni nit ñi ñu dëkkal ñoo am ak ñoom jàmm, ñoo am ak ñoom salaam, ñoo leen di jàppale. Jàppale nag, nit ki mën nga jël sa alal di ko sotti ci commune ba, alors que bu ñu la joxee mairie bi nga jaay commune bi. Waxuñu boobu jàppale. Mooy ñi nga xamante ne am nañuy gëm-gëm, am nañu yaakaar ci seeni commune, am nañu yaakaar ci seeni askan te yërëm nañu seeni askan. Loolu dafa nekk loo xam ne principe yi nga xam ne moom la Gëm sa bopp njëkk a taxawal.
Donc du nekk choix bu difficile ci président coalition Gëm sa bopp mu tànn ñi war ci gox-goxaat yi nga xam ne
Déedéet, du nekk ci quoi, du nekk choix bu Parce que non, li ñuy waxtaane la mooy li ma la wax ci njalbeen.
Loo leen waxtaane la, loo leen
Boo xamee fi ngay dugg, xam lan mooy philosophie am, kon boo fa duggee am na noo war a doxalee. Maanaam ñun li ñuy jiital, d'accord nañ jiital compétence, mais compétence googu yëpp ñu ngi koy jëlee ca base ba, ñu ngi koy jëlee ca commune ba. La askan wi bëgg, ñun moom lañ leen di fekk si. Parce que Mohamed, bu ñu fàtte ne élection yi ñuy dugg dafa nekk ay élection yoo xamante ni dañoo war a, dafa aaju ñu ñëw defaraat, dafa aaju ñu ñëw joyanti, dafa aaju ñu ñëw ñoŋal. Lan li ñuy ñoŋal mooy lan? Moom mooy la gouvernance locale. Ñu xam ne ci biir commune yi dafa am ay compétences, li ñuy naan des compétences transférées. Buñ ci jëlee lu ci mel ni ay éducation, santé, cadre de vie ak yeneen ak yeneen, ñu xam ne ak surtout côté jeunesse et sport, ñu xam ne tey ji askan wi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir base bi, askan wi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir commune bi, war nañu gën a tamit saytu, gën a xippi seen bët, gën a xool. Loolu dafay am lu muy dimbalee ki nga xam ne moom moo jiite coalition bi. Te loolu sant nañ ci Yàlla. Ci biir coalition Gëm sa bopp, sant nañ ci Yàlla. Yàlla nañu Yàlla lafal cat.
Dinañ ci ñëw gën koo xóotal. Alors docteur, yow nga jiite Alliance pour une nouvelle direction. Gulet nag ñu gis mouvement citoyen yi taxaw temb ñoom itam ngir fas yéene samp seen ndënd bokk ci élection yu ñu jëm. C'est vrai que ne aujourd'hui même parti politique et coalition yi, boo xoolee ci seen ay coalition, gis nañu ne présence su mouvement citoyen yu bari bari ñu ngi ci biir, comme quoi ñoom wane nañu seenu, wane nañu li ñu mën ak li ñu capable def, moo tax ñu leen di approcher souvent. Yéen ngeen di liggéey wala ngeen fas yéene liggéey ci coalition boo xam te dafay ëmb uniquement mouvement citoyen. Pourquoi ce choix ak lu tax mouvement citoyen bëgg a samp seenu ndënd ci élection yu ñu jëm?
Jërëjëf Mohamed ci question bi. Balaa may tontu question bi, damay nekk sur la même lancée que sama sœur Nafissatou, di naqarlu li nga xam ni actuellement moom la ñu teg ki nga xam ni mooy le président Bougane, qui est un chef d'entreprise. Ñëpp xam ne Bougane chef d'entreprise la. Bougane, il pèse presque 600 employés. Ñu mel noonu, je pense que état bi daf leen war a protéger, waru leen bundu xataal. Comme ni ko Nafissatou waxee rek, Bougane am na ay employés, am na ay groupe de médias la yor, ñoo xam ne dañu yor ay famille di fi liggéey. Donc l'État a le devoir et l'obligation de protéger l'entreprise de Bougane qui pèse 600 emplois. Donc loolu tamit dama ci bëggoon ñëw. Di ñëw tamit ci gàmmu gi nga xam ne ñoom moom la ñu dëgmal, gàmmu gi nga xam ne le 18 la. Di ñaan Yàlla ñu egg si ci jàmm, ci bisimilahi rahmaani rahim, def ko ci eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla aussi lépp lu ñu ñaan ci gàmmu gi, Yàlla nangul ñu ko. Si réew mi am jàmm, Sénégal am jàmm, ñu dem ci élection yu apaisé, yoo xam ne ku ci nekk lu la Yàlla jox rek nga xam ne loolu la Yàlla jox. Ñun nag coalition citoyenne lañ tudd. Tur bi dama koy teer fii tey parce que joxuñu ma ndigal pour ma lim tur bi. Mais c'est une coalition citoyenne boo xam ne man ci laa bokk. Man, je suis le président du mouvement Alliance pour une nouvelle direction, bi nga xam ni mouvement la boo xam ni day yëngu depuis 2017 ci askan bi. Maanaam lépp li nga xam ni askan bi mi ngi ci wàllu éducation, ci wàllu santé, ci wàllu environnement bi, ñun suñu mouvement dañ ciy yëngatu avec femmes yi ñu àndal, avec jeunes yi ñu àndal. Léegi da ngay xool, Mohamed, léegi boo nekkee sa gox, li nga xam ne maire bi moom la war a def, population bi ñooy jóg tey ñëw na la: "Ah docteur, suñu lampe bi baaxul."
Bëri na ci ay gox, absolument.
Loolu laa gis. Docteur, ndox mi day taa.
Xam naa bàcc dina ci ñëw leeral ko bu dee am.
Garab gi non, léegi dama wax les politiques ont échoué. Parce que léegi ku ci am problème dootoo dem ci maire bi, da ngay dem ci ki nga xam ne moo nekk ci gox bi, amal njëriñ gox bi, di def ci gox bi, ci kooku ngay dem pour mu régler sa problème. En tout cas man fi ma dëkk Thiès, loolu moo fa am. Zone bi ñu dëkk, da ngay gis lampe yi des fois du ñu am.